Salaamaaleykum wa rahmatullah, salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki waa diaspora bi, mbokki waa Sénégal. Ibrahima Business TV ñëw na ngir di leen nuyu lu bari, di leen siyaar, di wax rek ni aywa way leen di abonné ci seen bii di Business TV. Yaakaar naa dina leen indil ay émission yu am solo saa su nekk rek, ngir nit ñi mën a bokk jariñoo émission bi, di jariñoo tamit xalaat yi, di jariñoo tamit li nga xam ne ni moom la ñuy génne di ko wane saa su nekk, ngir bëgg suñu réew bokk ci classe mondiale bi. Classe mondiale bi nag, buñ ko waxee tey, xam naa ni tur yi ñu bëggoon pour indi ko ci scène bi, trouvé nañ ko. Wax dëgg Yàlla, am na suñu xarit, am na suñu am ni jàmm, am na ñoo xam ne tey jii ci équipe bu Fall 94 bi lañ bokk. Yaakaar naa ni indil nañ tur boo xam ne tur boobu mën nañ ko tuddee tey jii. Yaakaar naa ni di émission yi nga xam ne moom lañ leen defal ci réew yi fasantikoo yi, muy émission classe mondiale. Émission classe mondiale mooy, buñ ko waxee moo di tey bàyyiwul dara, duñ bàyyi dara, ndax émission classe mondiale moom du bàyyi benn émission boo xam ne nit ñi mën nañ see jariñoo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kan émission classe mondiale ci Business TV ñëw na bis ni ki tey, ñu di leen indil ay waxtaan yu am solo di ko jëmale ci suñu réew mi ak bitim réew. Kon nag tey xam naa ni lii di émission classe mondiale di am fii ci Business TV, di leen ko fi dàkk te ngeen dem abonné ji ci seen bi, te xam ne seen bi seen seen la. Di wax ne rek dañuy dox nag ci lépp nag, marketing lépp dañuy liggéey ci marketing, publicité lépp rek, maanaam lépp lu waay bëgg rek boo ñëwee ci Business TV danañ leen ko jàllale. Émission classe mondiale nag, yaakaar naa ne tey incha Allah danañ leen wan tuuti rek ci loo xam ne ni xew na ci biti, ci biir réew mi, muy lu jëm ci wàllu transporteurs yi. Transporteurs yi nag, yaakaar naa ne dañoo am lu leen naqari, am lu leen métti ba tax ñu grève. Grève bi nag yaakaar naa ne démb la ak tey, te Yàlla na fi yem. Nañ fexe rek ñu juboo te xam ne Sénégal ñoo bokk ndey bokk baay. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk wàllu transport, lu mel ni Mansour Faye mi nga xam ne nii moom mooy premier ministre, mooy ministre transport, nañ na taxaw ci seeni mbir, bu ko defee ñu mën a saafara loolu, jóge ci loolu demaat ci leneen. Te xam ne fi mu toll nii ak fi àdduna bi toll, yaakaar naa ne yu baree bari war nañ ko mën a éviter bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon nag xam naa ni foofu la ñu yem ak yéen, di wax ne nag émission yi ñu leen di defal am na tur, ñu ngi ko tuddee classe mondiale. Émission classe mondiale. Émission classe mondiale nag fan lay amee? Mi ngi amee ci fii ci seen Business TV. Émission classe mondiale mi ngi amee fii ci Business TV. Dem leen ngeen abonné ci seen bi te xam ni borom xalaat yi ak borom xam-xam yi ak borom xel yu rafet yi ñoom lañ ci woo. Ñu ngi siyaar ñëpp, bëgguñu kenn kuy saaga, bëgguñu kenn kuy commentaire di saaga wala di xas wala di yooyu, soxlawuñ ko. Xam-xam lañ soxla, commentaire xam-xam. Siyaar na leen.